Danaa fent way. Muhammadul Bashir yaay borom Madina.
Muhammadul Bashir yaay borom Madina.
Ahmadul Bashir yaay borom Madina.
Muhammadul Bashir yaay borom Madina.
Waxaleen Ahmadul Bashir yaay borom Madina.
Muhammadul Bashir yaay borom Madina.
Waxaleen Ahmadul Bashir
yaay borom Madina.
Muhammadul Bashir
yaay borom Madina.
Ahmadul Bashir
yaay borom Madina.
Waa Yarax jaayu leen sanga borom Madina.
Muhammadul Bashir yaay borom Madina.
Waxaleen Ahmadul Bashir
yaay borom Madina.
Ahmadul Bashir
Moom mooy borom Madina.
Jaayu leen ba ma way man sanga borom Madina.
Muhammadul Bashir yaay borom Madina.
Sanaytu ila matqi nabi Muhammadin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sanaytu ila matqi nabi Muhammadin. Ñëpp def nii ñu magal borom guddi gi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cene baa nga naan Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fakam sayyidin fiha manutun bi sayyidi wa xasbuka bil sidiqi tilwa Muhammadin. Cene baa nga naan yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi wa sallam.
Sëriñ Talla Gueye Seck sa maam goreel nanu. Cene baa nga naan yonent Yàlla Muhammad. Hani an lana minhu shafaatu fi hadi Abdou yanaalu rida an kullu abdin muwahhidi. Hani an lana minhu shafaatu fi hadi yanaalu rida an kullu abdin muwahhidi. Ala qat'in fi zanbin aw an tahammudi yonent Yàlla Mamadu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jarairuna tumxa bi jaayi Muhammadin iza shufiqa almahbubu jaaza almubahrajo.
Muhammad Lamin Jarna.
Sala alayhi laawo Muhammadu Lamin Jarna.
Te booba wa Aadama baynal maay wa tiini
zawiya. Sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasulallah, Mustafa sang bi fi gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cene baa nga naan ilallahi ashku basa qalbi wa wajdahu li buxdi habibi lam ashaqatu buxdahu.
يضيع نطاق الزبر عنه وبحده. وهل يخلف الإسماع أمن يفتخر يا محمد لمن جرنا. صلى الله عليه وسلم.
ما ذنبي وانسلا yonent bi.
صلى الله عليه وسلم.
فكر به
Dëgg la.
فأراه منزلا آقل عباد الله بالمجد والعلا نبي له أهل الجنان محمد من جنة.
Ay borom yaarama yaay ki nu bégal sunu may yaangu baawaan.
Maamam jàmbat naan.
Waaw waaw.
Ay baayam suuxat naan. Bay borom yaaram yaa ñu bégal sunu may yaa ngi baawaan.
Gañi nee leen maama ma jëmbat naanu ay baayam suuxat baay borom yaarama yaay ki nu bégal sunu may yaa ngi baawaan.
Ay leen maamam jàmbat naanu ay baayam suuxat naan bay borom yaaram yaa ñu bégal
sunu may yaa ngi baawaan.
وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن كبريت الأحمر تاج العارف ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني السري. Ñoo ngi sant Yàlla mi nu may ñu teewoon daaw màggal juddug Sayyidina Muhammad. Yàlla mayaat ñu ñu teewaat tey di màggal guddig Rasulullah. Yonent Yàlla Muhammad wax na ñetti wax. Ku dul Rasulullah sañoo koo wax, ñimewoo koo wax. Sallu alayya li qadaai hawaijikum, julli leen si man faje seeni soxla. Man ahabbani kaana ma'i fil janna, képp ku ma bëgg maag yow ñooy ànd dugg àjjana. Wa man zaarani wajabat lahu shafaa yawma alqiyam. Yonent bi nee na képp ku ma ziyaari ëllëg yawma alqiyam, man Sayyidina Muhammad dinaa la ramm. Ibnu Muhayyab ni huwa al abdu in ardaytahu turdi rabbahu wa man zaarahu fallahu yaxfiru zanba. Borom Ibnu Muhayyab nee na yonent Yàlla Muhammad mooy jaam bi nga xamante ni ku déggoo ak moom, ma ne ak moom, foo jaar déggoo ak Yàlla subhanahu wa taala. Borom Ibnu Muhayyab ni képp ku ziyaari yonent Yàlla Muhammad, foo jaar di nga dugg àjjana ëllëg yowmal qiyam. Yonent bi moo ni ku ma ziyaar ëllëg yowmal qiyam, man maa lay rammu. Man zaarani wajabat lahu shafaa. Ibnu Muhayyab waxaan ni huwa al abdu maa lam yarda lam yarda sayyidi. Mooy jaam bi nga xamante ni ku déggoo ak moom, foo jaar déggoo ak Yàlla. Ku mane ak moom, foo jaar mane ak Yàlla. Yàlla yónni Seydina Muhammad, jox ko yërmande, jox ko njéggal, jox ko ëllëg yowmal qiyaam. Yonent bi mooy rammu képp koo xamante ni jullit nga. Shafiul waral mahbulu yawma maadihi ila Allahi yas'a fi ljamici wa yaxfidu. Ataarifu zaaka annabi Muhammad Xatibun li rusulillahi fi l asri sayyidi tatiibu bi dunya wa uxra wa barzaqu. Ibnu Muhayyab ni shafiul waral maqbul, yonent Yàlla Muhammad mooy rammu ëllëg yowmal xiyam, te Yàlla dina nungu rammu ma. Ñu ni ko nu muy def? Mu ni ilallahi yas'a fil jamii wa yaxfidu. Rasulullah mooy waaxu bu ñëpp taxawee, Yàlla ni kaay leen, kenn du ñemee dem, moom mooy waaxu wuute Yàlla, fuul bépp topp ci ginnaawam. Mu ni ilallahi yas'a fil jamii wa yaxfidu. Ataarifu, ndax xam ngeen zaaka nabiyu, yonent bi ni wax Seydina Muhammad? Ñu ni ko mooy kan? Mu ni xatibun li rusulillahi fil asri sayyidi. Ëllëg yowmal xiyam, ñi Yàlla yónni woon sax, Seydina Muhammad moo leen di xettali. Ibnu Muhayyab waxaat ni afi fadlihi lil mustabina tiraba wa ma lil wara yawmal waidi masaba. Ibnu Muhayyab nee na ndax ngëneelu yonent bi, nit dina sikk sàkkani mooy ngën gi mbindéef ëllëg yowmal qiyaam. Wa ma lil wara yowmal waidi masaba. Bu Yàlla dekkilee jaami, amul kenn kuy xettali jaam yi ku dul Sayyidina Muhammad.
لنا منه الشفاعة في حديث.
Ëllëg yowmal qiyaam moo ñuy ramm moom Seydina Muhammad.
لنا منه الشفاعة في حديث.
Ku sopp yonent bi jugal taxaw ñu màggal Rasulullah.
لنا منه الشفاعة في حديث.
Ndokkule kii rammu jaami ëllëg yowmal qiyaam mooy Seydina Muhammad.
رضا عن كل عبد موحد.
Bépp jaam bu wéetal Yàlla, bëgg Yàlla, nee na yonent Yàlla Muhammad, Yàlla dina la gërëm.
على خطأ في ذنب.
Bépp bàkkaar boo yóbbu, yow mi bëgg yonent bi.
أو عن تحمد.
Moo xam yaa ko tey, moo xam teyoo ko.
جرائرنا.
Suñuy bàkkaar.
تمحى بجاه محمد.
Yàlla dina ñu ko jéggal ci barke Seydina Muhammad.
إذا شهر المحبوب جاز المحرج.
Bu yonent Yàlla Muhammad rammoo, yambari sax dañuy dem.
فكم سيد فيها.
Bari na ku baax, bari na ku sell.
منوط بسيدي.
Li tax mu baax wala mu sell, dafa bëgg Rasulullah.
وحسبك بالصديق.
Li ma lay wax na la doy tegtal Babacar.
تلو محمد.
Babacar moo remplacé Rasulullah.
وبسيد الفاروق.
Jëlal Seydina Omar.
حسبي به الحديث.
Moo jël cër bu rëy ci Rasulullah.
صلاة وتسليم.
Lépp luy jàmm ak xéewal ak teraanga.
على قبر أحمد.
Yal na ko Yàlla dott ci rawdu Rasulullah.
وقبر أبي بكر.
Yal na ko Yàlla jox Babacar.
وقبر أبي الحفص.
Yal na ko jox Omar ibnu Xataab.
خرجنا به.
Sa soppe ba yonent Yàlla Muhammad moo ñu génne.
من كل ضيق وغمة.
Si lépp luy xat-xat, lépp luy tolof tolof.
Way way دخلنا به.
Moo ñu dugal moom Rasulullah.
في ظل أمن وعصمة.
Si keppaaru teraanga ak xéewal.
أخذنا به.
Am nanu si yonent Yàlla Muhammad.
لله أصبح نعمة.
Ngeen ngaa mat ay xéewal.
ليقنا به.
Ñun ñëpp ñoo raw.
سباق من كل أمة.
Xeet yëpp ñoo leen raw.
ولولاه كان.
Bu dul woon ak yonent bi.
بعد يسبق الكل نبيا.
Du nu gën kenn, ku nu gën yonent bee tax.
لقد فاز من لبى.
Nee na laqad faasa, texe na man ka nga xamante ni la baa dem na Makkatal Mukarramu, aji Makka la bay kaw.
وطاف وزاره.
Nee na ki wër Kaaba gi dafay texe.
ومن رخ في ذاك تراب حزاره.
Nee na ki raayoo suufu Madina day dem àjjana.
وإن كنت لم نبلغ.
Bu fekkee am nanu.
أيوة يخير يا.
Nee na bu fekkee dem nanu ziyaari yonent Yàlla Muhammad.
وكان بحب رسول الله.
Bi hubbi rasulillahi.
نرجو جاره.
Bëgg gi nu bëgg yonent bi.
بحب رسول الله.
Sopp gi nu sopp yonent bi.
أيوة بحب رسول
Na ñi bëgg yonent Yàlla Muhammad.
بحب رسول الله.
Bëgg gi ngeen bëgg yonent bi.
نرجو جواره.
Si la ñu yaakaar ëllëg yowmal qiyaam dem àjjana.
كل محب.
Képp koo xamante ni am nga koo sopp.
فالحبيب له حسبه.
Na la sa soppe doy cër.
أيوة يا مسلما بالهاشمي سبوه.
Ndax ñi Yàlla yónni am na kenn ku ci tolloog yonent Yàlla Muhammad?
أفي مسلما بالهاشمي سبوه.
Ndax ñi Yàlla yónni woon am na ku ci mel ni baayu Fatima?
في مسلما بالهاشمي سبوه.
Bu dee Adama nga yaakaar, Adama yonent bee ko gën.
أفي مسلما بالهاشمي سبوه.
Adama tooñ ne Yàlla jéggulu Yàlla barke yonent bi.
أفي مسلما بالهاشمي سبوه.
Bu dee Ibrahima la dala dawalal sam xel, yonent bee ko gën.
أفي مسلما بالهاشمي سبوه.
Ba nu ko sànnee sa sawara wa, yonent bee tax ñu ni yaa naaru kuuni.
مسلما بالهاشمي سبوه.
Képp ku Yàlla yónni, yonent bee la gën.
أفي مسلما بالهاشمي سبوه.
Yonent Yàlla Moussa, Seydina Muhammad a ko gën.
أفي مسلما بالهاشمي سبوه.
Ndax ñi Yàlla yónni am na kenn ku mel ni yonent bi?
حرام.
Nee na araam na.
عليه نار.
Si xol bu bëgg yonent Yàlla Muhammad.
حبه.
Ku bëgg yonent bi doo dugg sawara.
سواجه mooy رسول.
Kooku la Yàlla yónni, Muhammadun Rasulullah.
سواجه mooy كريم.
Yonent bee tedd.
ما خسر
Musa mooy Yàlla. Li may yóbbu waajal ko yowmal qiyam.
قيامة خبور.
Mooy bëgg gi ma bëgg yonent bi.
وحسبي فلي منه.
Yonent Yàlla Muhammad boo ko bëggee na la doy.
ملاذ وملجأ.
Na la doy wéeruwaay, na la doy cër.
Waay waay إلى الله أشكو.
Yàlla lay jàmbat.
بس قلبي ووجهه.
Li nekk ci sama xol.
لبغض حبيبي لم.
Ndax sori gi ma sori yonent bi.
شاقت بغضه.
Te musuma sàkk sori ko.
Waay waay مستوى منايا من الدارين.
Li ma bëgg àdduna bëgg ko àllaaxira, xam nga lu mu doon màggat?
يا وحده.
Mooy daje ak Seydina Muhammad.
يا ما ko jàngal يبيع بتام سريعا هو بعده.
Ku sopp yonent bi jugal taxaw, ku taxaw Yàlla nga ziyaare yonent bi.
يخلف اسماع من يدخر يا سبحان.
Ku dem sa yonent ba mandi.
Loolu ko محبته يمن.
Bëgg yonent bi mooy xéewal.
وأمن.
Bëgg yonent bi mooy sécurité.
ورحمة.
Bëgg yonent bi mooy yërmande.
وتكسو من الأنوار.
Képp ku bëgg yonent bi ñu solal la.
من كان عاريا.
Ku bëgg yonent bi doo rafle.
Mooy مستوى المختار.
Kooku la Yàlla tànn.
بدءا ومختما.
Ñi mu yónni yëpp yonent bi la tànn.
به ختم الله.
Si yonent bi la Yàlla tëjee.
رسالة هاديا.
Yonent yëpp benn yonent dootul ñëw.
Waay فلما دنونا من.
Nee na bi ma jëlee samay woom dóor ko ci rawdu yonent bi.
البدر وانجلى.
Rawdu borom leer ga.
لنا ستر عن غزال والدماء بيا مكلن ينن.
Keroog la Yàlla dindi kiiraay yëpp.
Mu naan ka yaay rasulun.
Kooku la Yàlla yónni.
Mooy hamidun.
Moom la nu sant.
Mooy xaamidun.
Moo yeyoo cant.
Def leen ni ñu magal Muhammadun.
Kookoy Muhammad.
Nabiyun sama fawqa.
Kooku la Yàlla yëkkati muy riñaan.
Kayni saamiya.
Ba xotti asamaan ya.
Mooy huwa lawhatul usma.
Mooy garabu penc ga.
Yuzallu bi zillihi.
Si kerom la ñuy kerloo. Rendez-vous ba.
ويمحي المعاصي.
Moo ñuy raabal sunuy bàkkaar.
وأول من لبع ألست بربكم.
Bi Yàlla ne ndax moom mu ma leen ko njëkk a wuyu.
وروح الرحمن كان مناديا.
Mooy yonent Yàlla Muhammad.
وقد خاز في الأنوار.
Yonent baa ngay xuusi ay géej.
حينا مسبحا.
Di sabbal Yàlla.
وجاب بحورا.
Xuus na ay géej.
حشرة متدانية.
Fukki géej la yonent bi.
وكان نبيا.
Sa soppe ba nekk na di ab yonent.
بنبوة عالما.
Di xam ni moom la Yàlla di yónni.
آدم بين الماء والطين ساويا من
Te booba Aadama ngi ci diggante ndox ak ban.
سواج تخلبت في الأصلاب من صلب ساجد.
Yonent Yàlla Muhammad mus sa jaar ci ndiggul góor luy mooy Yàlla.
إلى ساجد ما زال مجدك راسيا.
Ndigg lu mu ma sa jaar kooka jaamukatu Yàlla la.
Waay Sëriñ Bamba nee na ahlul fasaxati turan bi sana madahu.
Mu ni ahlu sabaaxa ñoom ñëpp ñoo ngay way di joobe yonent bi.
Ahlul fasaxati turan bi sana madahu.
Maguette nee na ahlul fasaaxa ñoom ñëpp ñoo ngay way di joobe yonent bi.
Kaxabun.
Nee na Kaab.
Wa xasaanun.
Xasaan way na yonent bi.
Busayru xad barahu.
Busayru way na yonent bi, waaye ñoom ñëpp ñoo wedam.
Wa kulluhum shighruhu nuurun.
Ñoom ñëpp seen way ya ay leer la.
Wa asraarun.
Seen way ya ay sekkare la.
Nee na ko fa mablagul ilmu.
Nee na li ma dajale ci xam-xam.
Fiihi annahu basharun.
Yonent bi doomu aadama la.
Wa annahu duunahu aqlun wa afkaar.
Waaye ku am xel yonent bi la gën.
Nee na ko falaa taqisoo.
Nee na bu leen jàpp.
Ibnu Abdillahi bil fudala.
Doomu Abdullahi si Yàlla tànn.
Kawaakib yufli asni maar.
Yonent bi gën ñëpp. Demal. Ana ñu bëgg Rasulullah? Dañuy way yonent bi di ko bakk di ko joobee. Leerub yonent bi du fàddu Muhammad. Nee na benn bis dootul ñëw di roob li mu rëdd.
لنا من أصل المجد في الدين والدنا.
Am nanu tedd ngay diine ngir yonent Yàlla Muhammad.
خدائق فيها والجنان.
Nee na jardin yonent ba dafa féex te nooy te neex.
فها نحن نجني دون كد ولا كدح.
Te nee na jardin di dee ba danga say am doom te doo sonn.
ألا فاقبلوا مني.
Mu ni diglu ma jox la laaya biir.
نصيحة مرشد.
Laaya biir gu lay gindi di la jubbanti.
يسيغ إلى إرشادها كل مقتد.
Nee na bépp jaam bu baax da ngaa topp Rasulullah.
ومن بعد إذا شئتم.
Boo leen bëggee.
أن تعرضوا.
Ngeen am.
مصافة في غد.
Ëllëg yowmal xiyaam ak texe.
فانتظروا.
Bàyyi leen.
كل سخل.
Bépp soxla.
ابتداء محمد.
Tey joobe sa turandoo.
فذلك منحا للنجاة وبعد.
Way sa turandoo mooy yoonu àjjana.
رأى كل ما حد إله وما غدا.
Nee na yonent bi gis na lépp lu ko Yàlla digoon.
وخاض الورى بالحب والعدل للهدى.
Moo wommat mbindeef yëpp, wommat leen si njub akuk dogu.
محمد جميل المحيا.
Yonent bi moo rafet xar kanam.
باسط الكف بالجناح.
Yonent bi mooy aji tab.
سليم قصام البأس.
Nee na yonent bi dafa laabiir.
حامي يدي ندى.
Loxo tabam du ko wañ mukk.
فلله أو في الله يعطي ويأخذ.
Lu muy jël Yàlla tax, lu muy joxe Yàlla tax.
Sopp Seydina Muhammad yëkkati sa ñaari loxo. له الختم المخدوم في البأس والندى.
Am na ñaari loxo yu nu xam si ak tab akuk yiw.
فقد وهب الأخلاق واستلم الهدى.
Yonent bi moo defar suñuy jikko, aar ñu suñuy noon.
وفي كل خير.
Nee na lépp loo xamante ni ak mbaax la.
جملة بل.
Yonent bi jël na léppi mbaax.
محمد بواطنه نور.
Nee na biiru yonent ba leer la.
وظاهره هدى.
Biti bi yonent ba njub la.
فلا قدير يخفى ولا نوره يغضب.
Nee na njubug yonent bi du raaf mukk.
محمد له خلق قصب.
Yonent bi am na jikko ju rafet ju baax ju neex.
وبر ووصلة.
Yonent bi mooy aji baax, yonent bi mooy jokku mbokk.
وصبر.
Yonent bi aji muñ la.
على جهل.
Képp ku ko tooñ mu baal la.
جهول ومغلة.
Képp ku ko tooñ mu baal la.
ووجه كما لاخا.
Nee na xar kanamu Rasulullah.
من البدر جملة.
Moo dàq weeru 14 guddeeg.
أحمد من بخيل.
O bàyyi Fatima ak Roqaya, maami Seex Seydi Ahmad Tidiane, yaakaaru jaami, njool Makka, njool Madina, njool international, moo juddoo Makkatal Mukarram, baxe Makkatal Mukarram, waa Makka bañ ko, Yàlla yónni ko mu am 40 at, Makka bañ, mu génn ko, mu dem Madinatu Munawwara, woote moom yonent Yàlla Muhammad, del siwaat Makka, toj Makka, dugal gaa yi àjjana. Ibnu Muhayyam ni bu leen tiit, yowmal qiyam moo ñuy rammu, safihul waral mahbulu yawma maadihi ila Allahi yas'a fil jami'i wa yaxfidu.
وصب خير البرية، وصب يا رسول الله، وصب سيدنا.
5 minutes. Mani Mamadou, Abdou, liñ fiy wax cadre Seydina Mohamed dong la, génn ko. Baye Ndiaga, temps bi xat na, mais 5 minutes laa leen ñaan, 5 minutes laa leen ñaan. Nañ ko fekk jox addiya Seydina Mohamed. Lii soxal lay dugg, soxal lay dugg.
May ñu rek ngir Yàlla, may ñu xoolal temps bi, dañu am ay gan.
Ki may woy xam nga mooy kan? Mooy ki nga xamante ni ëllëg yawmal qiyam bu Yàlla war a dekkal jaami, iza sultilat zilzalaha wa axrajat al ardu asqalaha wa qaala al insanu ma laha. Bu Yàlla ne jug leen, yaakaaru jaami yonent Yàlla Muhammad, bàyyi Fatima ak Roqaya, Jibril mooy dem yee Rasulullahi. Yonent Yàlla Muhammad buy dekki njàpp lay dekkee. Yonent Yàlla Muhammad buy dekki kawar ga day daanu, sakkar Yàlla kaw ak suuf. Bàyyi Fatima ak Roqaya mooy dekki yawmal qiyam sol yére. Bàyyi Fatima ak Roqaya mooy dekki yawmal qiyam yor njàpp. Bàyyi Fatima ak Roqaya mooy dekki yawmal qiyam yor sago. Bu Yàlla ne kaay leen, kenn du ñemee dem. Yonent Yàlla Muhammad ilallahi yasa fil jamii wa yaxfiru. Moo gën ñëpp. Ana ñu bëgg yonent Yàlla Muhammad?
Ku bëgg Seydina Muhammad yëkkati sa ñaari loxo.
Ëllëg yawmal xiyaam mooy ramu ñëpp bay tiit, ku dul moom da ngay tiit. Yàlla. Mi yonent Yàlla Muhammad ngeen ngi mi mooy waaxu daagañ daagañi wuti Yàlla. Mu ne ndax xam ngeen ki ma leen di joxoñ di Rasulullah? Moom rek mooy yor discours ba di kaasal ña Yàlla yónni ëllëg yow ma àdduna sax puukare woo ko, yawmal qiyaam puukare woo ko. Billahi li Ibnu Mayib laaj maanaam ko waaw, nee na ndax yonent Yàlla Muhammad nekkul jëmm ji nga xamante ni lépp lu Yàlla bind moo la gën amet. Yonent Yàlla Muhammad la yaayam ëmb, malaaka yi naan yeewu leen tanabbahu anna nuural xatmi laylakumu xad xalla fi xiimatin taharil xiyami an xattiru wa baqiru xayral buuri man alal uzami. Ñu ëmb ko weeru jot, Yàlla yónni ab yonent mu naan wa jaa Adam tafsiran wa siitulaha Idrisa Nuuhun wa Huudun wal halili simi suma sabihu kalimullahi kilmatahu fi awali zahri fi tartibi laa takmi. Kenn du yonent bi. Ah.
أما والذي أخلى على خلق الأسرى برند المريم لا أخلى عليهم أجمعين مع الله مكلم سيدنا محمد. أما والذي أخلى على الخلق رسلا لا أخلى عليهم أجمعين محله هو المالي. أما والذي أخلى على الخلق رسلا لا أخلى عليهم أجمعين محله فأصبحوا لا مخلوق يخشى فضله يحب له بالفضل من كان قبله.
Dëgg la.
من الرسل إلى من الله وخيا رسول تغير بالفضائل لذة حمالتنا والدين ذاتا وحوزة يقف انتهاء للسماء وعزة.
Fi may jeexale, Baye Talla Gueye, dama mas a firi an xattiru wa baqiru xayral buxuuri. Ma xëy sa baay bu tedd ba, baay si Ahmed Tidiane, Yàlla na yeewu àjjana, woo ma ni ma diglu naa la, da ngaa gag. Ma ne ko nu ma gage? Mu ne wa an xattiru noo ko firi? Ma ne ko gëttu leen. Mu ne dëgg la. Wa baqiru xayral buxuuri, ma ne tàlli amoo lu muy firi? Man ko déedéet. Mu ni cuuraay original la, ku amul original fayal. Sa baay ma waxoon loolu. Yàlla na ko teewee déwén. Maa ngi jéggaluwaat ñëpp, di nuyu Baye Ndiaga ak waa daayira bi yëpp, di nuyu sama xarit yi jóge Baba Garage ba Ndar, ñoo ngi ni ànd ak ñun. Yàlla na Yàlla fay leen. El Hadj Pamor, ñoo ngi nuyoo di ziar seex bi, ñoo ngi lay nuyu. Baal fam sëñ mi dikki Baye Talla, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Yàlla na Yàlla sàmm la, taxaw la. Xalifa, ñoo ngi nuyu ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yow foo tëdd di nga nelaw. Sa xarit, sa mbokk aatu jenn nga xam ne lu ne la daan daj. Tant fii nii, fii ngeen tant, man li ma fi tant kenn xamul lu mu toll, wante niilul ndax taxawaayu xale yi. Wóor nañu ni Yàlla na fan yi gudd, waaye lii moom xam nañ ne dootu ràppooti ba àddunay tukki.
Loolu moo dalal sama xel, moo ma kontaan loo. Général, ana général Khoudia, jërëjëf, seen liggéey rafet na. Yéen yéenay ñi nga xam ne tey su leen neexoon am ngeen ay ngànt yu ngeen toogee, waaye defu leen ko, ngeen taxaw tem liggéey liggéey yu rafet. Ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant. Mouhamed mu reew Modou Ndiaye, sëñ Modou Ndiaye, jërëjëf. Kii ngeen di gis nii ay at mooy joxe yi ngeen di soxla. Kon entreprise bi mu yore, yàlla na Yàlla defal ko jàmm, jox ko ay liggéey yu mag. Ànd na ak ay xarit ñëw ànd ak man fa tabaarakallaahu. Kii nag sunu mbokku tàggkatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Man tey du ma way, moom laay jox. Suñu mbokku tàggkatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, di waa Andulaay, wante mu bëgg kër gi lool nag, lu xew mu jóg ñëw. Kon moom laa bëgg a jox. Da ngay yëkkati ñaari matxu rek nag, bu mu ko weesu parce que heure bi jeex na. Jógal nga yëkkati ñaari matxu après fa tabaaraka.
Ndigal da jëfe rek. Si kama masala nujum almaa yeneen anta misbaahu kullu fadlin fama tasdur ila ndawikal adwaa. Seyduna Muhammad, ku bëgg yonent bi defal nii nu màggal yonent Yàlla Muhammad Rasulullahi Musawa sa soppe ba borom barrière or ba ca Medina. Seyduna Muhammad kayfa taraxaa ruqiyakal anbiya yonen yaa samaan ma tawalatha sama. Seyduna Muhammad lam yusaawuka fi ulaaka wa qad qaala sanan minka duunahum wa sanaaw innama masalu sibatika linnaas kama masala nujum almaaw. Ku bëgg yonent bi defal ni noo màggal yonent Yàlla Muhammad. Anta misbaahu kullu fadlin fama tas durun ilaan dawikal adwaaw. Seyduna Muhammad borom barrière or ba ca Madina ne nga léegi huwa dawa adulu sama yusallu bisili yonent Yàlla Muhammadu yëmmunu bila man wa yahu fil maasiya. Seyduna Muhammad wal muntaha majdan wa faqran wa suudadan wal murtaja yawman yasibu nawasiya. Seyduna Muhammad mooy rasulun, mooy amidun, mooy amidun wa muhammadun nabiyun sama fawqa sima kayni samiya. Yonent Yàlla Muhammad anta misbaahu kullu fadlin fama tasduru ila ndawikal adwaaw. Seyduna Muhammad laka zaatul ulum min alimin xaybi wa min ali adama lasmaaw. Seyduna Muhammad lam tazal fi damaayil kawni tuxtaar lakum waat wala baawo. Yonent bi ku bëgg Rasulullah jugal taxaw ñu màggal Seyduna Muhammad. Soppe Baay Cheikh Tidiane Seck ba Seyduna Muhammad mooy rasulun, mooy amidun, mooy amidun wa muhammadun nabiyun sama faw asma kayni samiya. Yonent Yàlla Muhammadu Rasulullahi anta misbaaw mooy maami Seexuna Tijaani, taalibi Seex yi na ñëpp def ni nu màggal Seex Seydi Ahmada Tijaan. Seex mooy xatmul wilaayat maktuumun sarair woo lawla rasulu la kaana Seex Seydi Ahmada Tijaan. Pamor jërëjëf Guèye.
Cheikhana Ahmad Tidiane, Tidiane def leen nii leer ga jolli na foofa foofa baawaano. Yaa Cheikhana Ahmad Tidiane, Tidiane def leen yee leer ga jolli na foofa foofa def leen nii. Yaa Cheikhana Ahmad Tidiane, Tidiane def leen nii leer ga jolli na foofa foofa baawaano.
Sariatu loolu bokkul ci Tijaani.
Ya Seyxana Ahmad Tijaani Sayyiduna, leer ga jolli na foo xol foo.
Ya Cheikhana Tijaani, xutbul wujudi wa ni'matal akwani.
Ya Seyxana
Ya Ahmad, Ahmad
Tijaani, xutbul wujudi wa ni'matul
أكرم به كرما طاب الأصول له. Ku sopp Cheikhuna Tijaani na def nii nu màggal ko. أكرم به كرما طاب الأصول له وتاب فرع فيا بشرى لذي إمامي تمكنوا بذيول شيخنا الفاسي سبط الرسول نبي العرب والعجم. يا شيخنا يا أحمد تيجاني، قطب الوجود ونعمة الأكوان. Tijaan bi bul xotti xormay diine, bul tilimal mbubbum sariatu, loolu bokkul ci Tijaani.
Yaakaar naa ne fay na suy tardement yëpp. Moodu, ñoo ngi lay seedee ne xërte rek moo waral loolu, ndax àdduna ki nga jàpp nga mën bàyyi, mais ki la jàpp mënoo ko bàyyi. Wax bu wér nga wax, te du tey rek nga ko wax. Yàlla na nu Yàlla barkeelal. Wax nga ni Yaraax nga jëkk a jële micro, waaye ñun tamit waa Yaraax fu nu àgg, Yàlla ak sa baay Alaaj Taala Siise moo nu fa àggal. Yal na Yàlla wéral ko, wéral ñu ëpp ñëpp. Pape Mor, ñoo ngi lay seedee ne si sa turandoo waajur wii, yal na Yàlla guddal fanam ak ñi mu ko seqal ñëpp. At mu nekk mu nekk ak ñun fii ren ni ko saalika naka noonu ak jëf yi doy waar nag. Yal na fi Yàlla wut.
Am na at moo xam ne may na ma xaalis fii ba jox ma carte crédit.
Fi la ñu fekk.
Waaw, carte crédit bu 10 000 te damaa joxe 10 000, di ko joxe 10 000 ba ci yàgg mu jox ma.
Lépp fi la, dama koy tënk noonu rek, ndax am na loo xam ne boo waxee jàpp cot. Xale yi ñoo ngi leen di gërëm, ni ko Pape Mor Gueye waxee, duñ leen gërëm nag, dañ leen di ñaanal Yàlla, ndax ñun ñëpp lii rek lañu sawar bëggoon si yéen. Pape Mor, li mu wax ci tànt bii, jamono si Ibrahima dañ naan tàntu Dakar, Serigne Mamadou ñëw ñu wax tàntu lu jabaaw, boobaak léegi tànt bi di dox. Kon gisuñu lenn nag luy tax tànt bi di sàq, gisuñu ko. Yal nañu Yàlla boole jàppale, yal nañu Yàlla boole aar. Comité d'organisation ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Seen taxawaay rafet na fii ci tànt bi, seen taxawaay rafet na ci kër gi. Kenn ku si nekk nag balaa déwén yal na nga yokk ba yëg ni yokku nga, ak képp ku fi teew nag. Pape Mor, da ngay baax rek di ñu gërëm, wante lépp yow la. Yal na Yàlla guddal say fan, ndax sunu soppe ba Atu jenn du nu noppe nag tànt bi buñ fi toogee duñ ko tudd. Yal na Yàlla yeesal yërmandem ci kawam ak waajuram ya fa nekk ak ña nekk barzaq ñëpp. At mu nu nekkee fii rek, at mu nu taxawee fii rek, mu ngi nuy gis, mu ngi nuy dégg. Kon yal na Yàlla def nag at mu nekk rek mu gën taaru, gën sunnu. Xujja ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi leen ñaanal Yàlla. Waaye nag jigéen ñi yu ndaw yi commencé ko ci Ndey Jenn bu aat ak Seynab ak ñun ko séqal ñëpp nag. Dafa te rek ala kulli xaalin am na ñuy nekk ci bopp, mais ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla na Yàlla barkeel. Foofu nañu koy tënk rek. Heure bi jot na, 6 heures, 6 heures jot na.
Man qaal innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq wa radiyallahu an taajul aarifin wa min mudd kulli awliyaai rrahman sayxu tijaani allazi saat tarixatuhu bayna albariyati burhanul barahim. Radiyallahu aydan an sayxina wasilatina wa jaddina wa ustaazina maam Ahmadou Ndack Seck seydil mujahidil akbar al abar. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Baye Cheikh Ahmadou Tidiane Seck Yàlla woyofal suuf ci kawam te leeral barzaqam. Di ñaanal Sëriñ Aatu Jenn Yàlla yërëm ko te leeral barzaqam. Di nuyu suñu kilifa si jotaay bi muy Alhaji Pamor Gueye, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te yokk sa taxawaay. Yàlla dañoo boole nga nekk sama mag, di sama nijaay, di sama wayjurit aussi. Waaw, ma muy lu sori ci man it, ma gëm ko lool tamit. Foo nekk si ma fekk la fa. Waaw, tant Yaraax bii may nekk nii, mën naa ni mbokk ma fi indi, waaye mën naa ni yaa ma fi indi. Waaw, Ibnu ma bala ñuy dem ci penc ma, mën naa ni yaa ma fa yóbbu. Te incha Allah yaa na Yàlla gën a yokk sa taxawaay, sa fan, lépp loo mën ren déwén Yàlla mën lu ko ëpp. Waaw, sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, sëriñ Njaga Diop. Di nuyu sëñ Maguette Diop, moom it suñu wëllëre la. Macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax ak soxna yu tedd yëpp. Pam Mor Gueye dafa wax sànq ni daaw dama ko may xaalis bu bari ak bu mayaale ko crédit. Dama koy xamal ni ko la ma ko mayoon daaw mi ngi fii te dana ko may léegi bala maa dem. Waaw, di wax rek ni nga bàyyi xel ni yaay suñu kilifa. Baye Cheikh nekku fi waaye mi ngi fi. Baye Cheikh nekku fi waaye mi ngi fi. Yow yaay suñu kilifa. Bul ma sa yaakaar ni daal moom naa sama bopp benn yoon. Waaw, si ndigal rek laay wëy. Waaw, ndigal dong laay wëy. Te maa ngi déglu aussi tamit, bàyyil ma bàyyi, maa ngi déglu ter defal ma def. Si loolu laa fas yéenee wëy. Maa ngi nuyu tàggkat yonent bi yëpp. Mouhamed Mbuub, ñu ngi lay ziar bu baax. Sëriñ Mouhamed Madiou ba Alaaj Taala Cissé, ñu ngi koy ñaanal Yàlla wéral ko, guddal fanam bu baax a baax a baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Modou Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Modou wax na ma teraanga yi nga ko jox, yi nga daan def ak Baye Cheikh, ba léegi yaa ngi koy continuer di ko def. Yal na Yàlla gën laa dëgëral, nga gën koo man ci barke yonent bi sax.
Waaw,
waaw, macha Allah. Alhaji Pam Mor Gueye nee na jox nga ko teraanga mu indi ko sëñ Modou. Noonu la ma ko sëñ Modou waxee. Yal na Yàlla gën laa yokk bu baax a baax a baax, gën laa dëgëral. Te maa def ñaan ko kii ba pare. Ma def ñaan kii ba pare. Dama ko koy jox fi. Bàyyi ma njëkk ñaan gi moo gën a wóor.
Fatiha.
Waaw, ngeen baal ma, sëñ bi dani Amet, sëñ bi daf ni ma ma jàng sa faateye ba pare soog a jàng fatiha, wala ma jàng fatiha bi soog a kii. Ma ne ko jëkkal a jàng sama faateye ba pare soog a jàng fatiha. Waaw, li nag bari na sëñ bi. Xoolal, dafa na benn laay jël, benn laay jël.
Baye Mor, Baye Mor, sëñ Talla mi boo ko yéenee wërsëg lu mu la joxati jëlal, jëlal lim lay jox. Gis nga lii mu lay jox nii, billaahi wallaahi taalaahi, bu génnee suñu borom jox ko lu ko.
Alaaji Taala 50 000 francs la may jox. Yàlla boo ñàkkati xaalis. Waaw, yàlla na Yàlla dimbali la. Ay ca tàllal leen loxo yi. Ñaan gi moom dina nangu moom.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Kafaaka rabbuka kam yakfika waakifatan, kafaakaha min kamimin kaana min malakin. Kafaaka rabbuka kafil kahfi fi karafin min kawkabin kaana yaxkiikin kawkabin falakin. Takur karan kakaril kahri fi kabadin taxkum saakikatan ka ukulikil kalaki. Allahumma salli ala Muhammad.
Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.